Maître El Hadji Diouf, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di wax ni macha Allah ñëw naa ngir la sëñ bi may ma tuuti programme bi laay wax. Tuuti sama programme nga nekk di reeni comme ça. Di leen nuyu, di leen sant, jërëjëf, di rafet lu baax te ay nga xam te ne moo laa teew ci plateau bi ngir waxtaane lépp loo xam ne dafa jëm ci sama wàllu programme.
Muy sa programme. Léegi nag dañ lay laaj ci li nga xam ne rek moom moo di taxi avion bi nga xam ne sa programme la.
Jërëjëf soxna si, loolu dafa nekk idée boo xamante ni dama tëdd ba xaaju guddi, sunu boroom am lu mu yabal.
Da ngaa tëdd ba xaaju guddi.
Ma ne embouteillage Dakar bi, c'est quoi le problème? Nan lañ koy régler?
Yàlla Yàllaa la woon loolu.
Non, dama de wax ma Yàlla, dama tëdd ba xaaju guddi.
Suñu boroom moo la ko woon nga wax.
Baaxee ma, maanaam baaxee ma, baaxee ma, ma ne embouteillage bi am Dakar, c'est quoi le problème? Daf may poser question chaque jour. Damay xool embouteillage Dakar bi, taxi yi jaar nii, kii jaar nii, BRT bi ñar yow lépp fat. Après ci laa am idée, une idée génie: avion taxi piw jóge Géejawaay Yëmbal piw, yi jóge Caaroy Jàmmagën Kër Massar piw fiw fiw ci air bi naan piw piw piw, avion yi di naaw fiw fiw, taxi fiw fiw, Sénégalais yi di ñam avion, avion yi di naaw.
Avion diggante Dakar ak Guédiawaye.
yi dama koy décentraliser. Dakar Guédiawaye fiw fiw, Dakar Guédiawaye 3 minutes, Dakar Thiaroye 3 minutes piw piw, Dakar Yëmbal 3 minutes 50 piw piw fiw fiw, liggéey bi gaaw, lépp fluide.
Waaw kay, léegi nag yow nga ne avion yi di jógee Di naaw di dem fu leen neex.
di naaw. Dakar Guédiawaye, Dakar Yëmbal.
Yow léegi budget boobu, xaalis boobu, xaalis boobu nag Diouf, fan nga koy jëlee?
Dakar Almadies, Dakar. Xaalis bi.
Léegi bu kay maître, foo koy jëlee budget boobu noonu? Loolu maître bari nga ay aéroport de.
Leb.
Aéroport nar naa bari.
Damay leb, damay leb, leb, dañuy leb, dañuy leb, parce que projet bi ma ko calculé ba calculé ko.
Ñaata milliards la?
Mi ngi nekk 6 000 milliards.
Yi ñoon Karim.
Waaw, 6 000 milliards.
Budget Sénégal.
Aliou Sall bu fayee.
Mais
6 000 milliards, ñu jënd ci taxi yi, jënd ci lépp, defar avion.
11 milliards yi xanaa day dugg. Ñu tey 11 milliards yi.
Léegi aéroport, léegi fi nga xam ne rek.
Marché Thiaroye la ñuy def aéroport. Marché Thiaroye dañuy dindi marché bi def ko aéroport.
Dindi marché bi.
Marché Thiaroye, ah.
Yow de doo gagné.
Ah kay.
Marché yi yow borom marché yëpp fi mu doon nii Foo ko yóbbu?
Marché Thiaroye dama koy tuxal. Sandaga, marché Sandaga ma def ko aéroport, taxi avion. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Mais Maître El Hadji Diouf, li ngay wax.
Yëmbal.
Waaw.
Day am aéroport.
Waaw.
Yëmbal ci fan foo bëgg
Yëmbal kii mooy Thierno Ndiaye.
Géejawaay.
Am na ban espace nga fay jëlee?
Kër yi laay dem, dama ni kër tuxal leen Jaxaay.
Jaxaay.
Waaw, Jaxaay lañ Géejawaay day am aéroport.
Léegi Géejawaay, léegi Géejawaay. Waaw.
Ci booru Dalal Jàmm, wetu Dalal Jàmm foofu. Dañuy dindi kër yooyu, dégager ko.
Léegi Thiès dina ko dina mën.
Thiès Excès guñu fa, amagul. Taxi yi nekkoon Dakar la ñu yóbbu Thiès. Taxi Dakar à Thiès.
Kon dana bari de.
Loolu day
Taxi Thiès à.
Léegi ah nga dindi moto yi nekk Thiès.
Dañuy dindi taxi Dakar ñooy dem Thiès.
Waaw.
Taxi Thiès ya fa nekkoon ñu jël leen yóbbu leen Diourbel. Taxi Diourbel ya fa nekkoon ñu jël leen yóbbu leen Touba. Taxi Touba ya fa nekkoon.
Ah déedéet, Touba day am avion yow tamit nag, parce que bu ñu dee màggalee ak Tiwaawan.
Touba Bu dee avion yi dem di naaw nii di fiw màggal, dañuy créer les avions pèlerinage. Avion yi naaw maanaam màggal màggal la ñuy
Bu dee gàmmu.
Avion pèlerinage yooyu ñooy dem màggal, ñooy dem gàmmu, ñooy dem ziar.
Gàmmu. Mais nag Maître El Hadji, am nga xaalis nag.
Maître, sa numéro fiche bi ñaata la?
Sama numéro.
Fiche bi.
Xool, man xam naa ko.
Ñaata la?
Mais wax ko pour nit ñi xam.
Léegi mu hésité.
Déet maître, loo xool loo xool?
Du kii, non, kii Moussa la, mooy kii.
Ah.
Du moom de, du fiche bi, numéro fiche bi 84 la.
Loo doon xool noonu?
Ah, kii laa doon xool.
Numéro fiche bi doon xool.
Non, non.
Non, wóorul rek, wóorul, wóorul, parce que Sénégal booy yi dañ lay partagé. Booy Sonko yi.
Mais damaa xam ne Maître El Hadji Diouf.
Procès tay bi noo ko gisee?
Parce que Yàlla sama yoon newul ci loolu.
Voilà.
Jëluñu ma, sama yoon newul ci.
Mais fi mu ne sa parrainage nag, fi mu ne dégg naa nag pare nga. Pare na nga ba jël ko ba teg ko ne jàpp sa ñaambur di toog.
Alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla, bu ma cat, bu ma catu, bu ma catu.
Ah, dégg nañ ko de, dégg naa ne affaire yëpp leer na.
Sant Yàlla, macha Allah, fu ma dem fu ma dem Sénégalais yi daw si nañ song ma.
Te li nga bëggoon ci parrainage bi yëpp am nga ko. Ndeysaan.
Ne ma kii du Maître El Hadji Diouf, macha Allah, loolu nekk loo xam ne lu am solo la.
Démb na nga gisee?
Di wax nag procès taxi avion ku ko fi def mana.
Yaa ko def, waaw. Loolu da nga koy protéger.
Ko toj nga toj bàyyi nga ko.
Non.
Protéger.
Day am avion, day am avion yoo xam ne pour ku taal ma taal.
Ku taal ma taal.
Boor bombardé la.
Ah.
Waaw, day amaale avion yoo xam ni avion lance missile.
La ah, avion lance missile.
Lance missile.
Jërëjëf Maître El Hadj Diouf.
Sama ay ku fi marche.
Nga lancé Ala, jërëjëf Diouf, ñu
missile laa lay dóor. Balaa ngay taal ma dóor la missile nga yàqu.
Jërëjëf Diouf.
Ay drone missile.
Très bien.
Waaw.
Allez Adja, ñu ngi noonu.
Merci beaucoup Mbaye Daane, ñu ngi lay jaajëfal, jaajëfal sa gan également maître El Hadj Diouf. Nee naa moom warul manqué Sénégal, dafa war a dund lu bare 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 Diouf.